A sedde mooy njëkk a màggat.
Papa daal fi xool
Am na ay couple yoo xam ne, ay paa yoo xam ne ñu ngi tey ci kër yoo xam ne yor ay mère yu jonge, yu pànk, yoo xam ne bàyyi wuñu kenn ak Yàlla.
D'accord. D'accord. D'accord, léegi papa.
Te doon lay ragal.
Oui, ma fii koy jox.
Ndax am na lu fitu.
Papa.
Suñu demee ba diggu guddi, caay caay googu ngeen am yéen, ñoom am nañ ko. Waaw, ñoom mère yi am nañ ko.
Waaye papa, oui, ma ku yore baat ci biir kër dafa fekk sa jëkkër da laa nopp.
Waaw, di tere seen bopp. Waaw, am na ay mère yu sol ba
Papa, toogal, ku ñu nopp jox la baat.
C'est que Fama esprit bi père am, esprit bi
léegi mère yu sol fiso am na.
Waaw.
père am moo yàq couple yu bari.
Dama ne ba léegi am na ay mère yu sol fiso di tere
Dëgg la.
Ah mais jonge la, mais jonge la sa biir kër, sa jëkkër, sa borom kër bu ko bëggee doo ko solal.
seen bopp paa bi. Am na mère yoo xam ne ber nañu paa bi.
Bu ko sa borom kër bëggee doo ko solal fiso.
Déggoo ma de.
Tere bopp lay wax, tere bopp lay wax.
Walaay déggoo ma. Léeg-léeg ñu soxla la nga taxaw xeex.
Sol fiso.
Waaw, mère yi billaahi am na ci. Waaye moom ma kii yéen a leen di wax mère, mais man du ma leen wax mère.
Loo leen di wax?
Moom mooy jeeg ju ndaw ji rek. Waaw, xam nga yéen yaay yi ay xale nanu.
D'accord.
Gis naa sa yaay. Waaw, keroog sa takk. Gis naa ko.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu ay xale nanu, barke borom Tuuba.
Waaw, am na moom.
Laa la wax.
Ayca, ayca.
Te dañuy bënn seeni nopp, def ci juróom-ñaari jaaro.
D'accord. D'accord.
Daal di bënn seeni bakkan. Am na sax mère yu bënnoon seeni làmmiñ.
D'accord, papa.
Mère yoo xam ne ba léegi doon sol fiso. Waaw.
D'accord, papa.
Te góor gi dootul ñeme ne rek la góor gi def.
Waaw, d'accord. Léegi papa, baax na, xaa ñu bàyyi ñu def tour de table. Fii daal
Am na de.
Mais Fama, baal ma foofu rek, père, genre père ay
gis nga ku ñu jox ku ñu jox.
Dama ne li waaw.
diw dafa ragal jabaram, yooyu ñoo tas kër yu bari. Parce que dafa am góor yoo xam ne ni non, dafa am ay góor yoo xam ne ni dañoo xam ne jigéen ji ma Yàlla booleel peut-être dëgg na dëgg boo xam ne man toog jaamu Yàlla ak di ko seetaan moom mu kii.
Ay paa ragal lu leen doon leen a mënalul dara. Mënalu nu meer yi dara.
Parce que xam nga lu tax?
Dëgg la.
Comme li ñu wax rek, comme li ñu wax ne sëy bu yàggee ci ko góor ki la.
Bay jaamu Yàlla ci ndëngte. Ak ndëngte ma di ko jaamuwaale Yàlla.
Yàlla boole na ma ak Ndey Faatu. Ndey Faatu am na nu muy doxalee, xam naa ne jubbanti naa,
Waaye mais Prospère yow,
D'accord.
ñaan naa, corrigé naa ko te mënalu ma ko dara.
mais Prospère nag lii lan la?
Damay toog ma seetaan ko xool ci njaboot
Ma ba ko. Kese
Mais Obama doo wax.
gi.
kese.
Mais loolu bu ñu ko defee ñu ne da koo liggéey, dafa ragal jabaram, tas sëy jàmbur.
Ak ndëngte dañ ciy jaamuwaale Yàlla. Ak ndëngte.
Xoolal loolu. Dëgg la nag, am na ñu bari ñoom tamit ñoo tas sëy jàmbur yi ci xola ragal jabaram.
Ñoo tas sëy jàmbur, ay diw dafa ragal jabaram. Sénégal yooyu la ñu war a bàyyi. Ku nopp sa jabar fii xoolal, ku
Nañu boo ko
Boo ko nobee yërëm ko ñu ne da ko ragal.
bëgg nit ko soo bëggee nit mu doon sa nawle, te ku doon sa nawle doon sa gaynde, te ku doon sa gaynde nga bàyyi ko xel nga ragal ko.
Looloo fi am de.
Nekkoon sama yoon
Kese nag,
Waaw.
nekku ci. Yéen ku ñu góor ñi du lu leen neex.
kese nag. D'accord. Léegi d'accord.
Yéen a ngi noonu, jigéen ñaa ngi noonu. Yéen a ngi noonu.
Ñun lu ñu mën ci jigéen, li mën ci góor kenn du ko mën ci yow.
Waaw, ginnaaw su ma nee diw dafa ragal jabaram, ñu
Bon.
D'accord.
Waaye dama ne père,
taxawan yéen a ngi noonu, jigéen ñaa ngi noonu.
D'accord.
jigéen li muy mën ci yow amul
Dem leen, waa dem leen, waaw.
Dëgg la.
yaay du papa kenn ku ko mën ci yow.
Dama ne dem leen, lu ngeen leen mën a def
Dëgg la.
Jigéen moo lay gis nga ni dungu ni
leen ko. Dem leen.
Ndeye Fatou Dabakh, yaa ngi am ay kër
ah.
Dem leen.
yu bari. Fatou Gueye nee na père bilaay li ngay wax amatul, xale yi bëgg nañu sëy waaye góor yi baax te am ñoo kiiwutul.
Da mais amoon na. Mais amoon na. Fatou Gueye nan?
Fatou Gueye la tudd. Nee na yërmande warul dóor jigéen, père. Ku dóoroon sa
Man néew ma kenn mu dóor.
Boo nitee sax, boo nitee.
doom du la neex.
Non, bu leen ma accusé, néew ma kenn mu néew ma la nga dóor kii, néew ma ne kenn dóor.
Waaw. Ah non, waxuma accusé papa, lu mu wax dafa ne avant la. Waaw, waxoo ko, waxoo loolu.
Waxuma, est-ce que loolu laa ko Obama? Ah, néew ma ne kenn dóor.
Ah mais mbay faat
D'accord papa Fall,
Ah, néew ma ne kenn dóor.
El Hadj,
léegi xoolal.
Waaw.
waxoo fii léegi su ma la jiitoo ci kër gi bu ma la talaata.
Waaw.
Bu ma la talaata yaa ko wax.
Dama la ne.
Ah xanaa waxoo léegi bu ma la talaata.
Yow waaw. Bul dem nga dem.
Waaw, talaata du dóor. Talaata du dóor.
Bul dem nga dem.
Waaw, talaata du dóor.
Foo jëm?
Ba El Hadj, dëggalal sa bopp.
Léegi foo jëm? Man na damaa dëggal saa bopp. Foo jëm?
Nga naan talaata du dóor.
Looy wër?
Talaata du dóor.
Mais lu muy wër?
Talaata lan ak àll ak du dóor.
Lan lay dox di wër?
Waaw, talaata la du dóor.
Waay waay waay.
Assumé li ngay wax rek.
Dama la ne léegi ñoom nee nañu su ma waxee loolu góor ñi doon am fit.
D'accord. Léegi da papa, waaw, déedéet papa. Non non, waaw, dañuy am fit dëgg la.
Ne ah ndax di kii doon naan doonoon nopp seen jabar.
Waaw.
Léegi yéen a ngi noonu, góor ñaa ngi noonu.
Déedéet, mais yaa ngi xoolal xale yi ànd nañ nag yow nag, danaa ci ñëw léegi nii.
Waaw, dem. Barke borom Tuubaa, ñëpp ku jug di nga ànd man.
Juste non non, ñu bëriwul.
Ubbil téléphone yi.
Waaw, dinañ ko ubbi léegi nii. Adro Dama nee na la
As, ubbil téléphone yi, as.
Allo,
maltraitance est toujours.
As, ubbil téléphone yi.
Waaw, ubbi na, jëla kii, jëla kii papa.
Jël ko.
Allo.
Waaw.
allo, salaamaaleykum.
Oui, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Wax leen ci dëgg.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Vous allez bien?
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Dëng ba bëgg a dee.
Ok.
Waaw,
Non, j'ai participé seen émission bi, woote naa ba sonn mais mënuma leen jot ah.
ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Léegi dugg si nga, yow rek la ñuy déglu, bismillah.
Vraiment, comme yàgg naa aussi dematuma Sénégal, commencé naa fàtte wolof. Guinée laa nag, maa ngi tudd Mamadou Cissé, mais mon surnom c'est Modou Cissé.
Mamadou Cissé. Mamadou Cissé, mais enchanté Mamadou Cissé, yow la ñuy déglu.
Saalum Saalum nga xanaa.
Fan nga ñuy woowee? Ne nga ni
Waaye def naa Saloum, def naa lépp ah.
Siise.
waaw, mais
Siise.
Cissé, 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 Cissé.
Waaw, Saalum.
d'accord, fan nga ñuy woowee?
De la Guinée Conakry, depuis la Guinée.
Guinée Conakry. C'est très gentil. Yow la ñuy déglu, sa gis-gis ci thème bi tey.
Guinée Conakry. Maa ngi déglu seen émission tout le temps, mais chaque fois damay def position bu nekk pour ma mun a leen joindre, mais dafa difficile quoi avec réseau bi quoi.
Ñu ngi ciy jéggalu, désormais ça sera plus facile.
Parce que depuis ma commencé seetaan seen émission du ma leen mun a jot, mais vraiment may na ma xel bu bëri quoi.
Ndeysaan.
Beaucoup, jërëjëf.
Surtout concernant entre jigéen ak góor.
Merci beaucoup.
Waaw, mooy surtout les vieux que je regarde émission, franchement Mun na lu mat 2 ans, 3 ans maa ngi ko, mais chaque fois bu ma koy xool dama koy jéem a tenté, mais franchement Yàlla xam ne yonent bi xam ne boo ko mën a jot, mais bëgg naa mu jox ma numéro am spécial mu mun ko woo.
D'accord.
Vraiment mënuma wax danaa ko mun a def, mais franchement je peux voir ce que je peux faire entre lui et moi.
Lui.
Mais vraiment na jël sama numéro pour mu mun ma woo quoi. Vraiment je suis très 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 content de lui ak ñuy participer ci émission bi quoi. Sama wolof leeratul, mais vraiment maa ngi suivre seen émission.
Dëgg la, dëgg la.
Donc vraiment je suis très content.
Merci beaucoup.
Donc vraiment l'émission est très, parce que maa ngi toog ak ay Guinéens yoo xam ne aussi vraiment à chaque fois dañ may poser question bi.
Le plaisir est partagé.
Waa Guinée yi di laaj lan la góor gi wax.
Waaye ñu ngi laajte bu baax lan la góor gi di wax, lan la ko, mais émission bi.
Même États-Unis dégg naa Américains yi doon naan pourquoi le vieux est nerveux. Xale yi américains yi.
D'accord.
Waaw, donc
C'est la question là que tout le monde se pose, hein. Mais vraiment émission bi am na importance.
Merci beaucoup.
Parce que ñun jeunesse bi aussi vraiment c'est très important.
Merci.
Parce que entre ñun ñu xam ne ay nouveaux, nous sommes des jeunes, surtout dans le cadre de mariage bi vraiment am na importance. Même jigéen bi aussi ku nekk di participer ci émission bi sànq moom moo nekkoon di wax, c'est important.
C'est important, c'est vrai. D'accord. Allô, dafa mel ni monsieur Cissé daal dina dem. Merci beaucoup.
Am na ku nekk ci suuf.
Waaw, merci beaucoup, kontaan nañ ci monsieur Cissé bu baax a baax. Maintenant da ngay suivre Sen TV l'officiel, dañuy nekk en direct. Boo bindee message, man après dinaa jaar ci suuf ma bind la, jox la numéro père ngay dégganteeg moom comme ni nga ko bëggee.
Dama ne xale tubaab yi doon laaj naan pourquoi le vieux est nerveux.
Ah, parce que léegi jotul ngay làkk anglais ak français.
Ah kay, damay dem di su soobee Yàlla.
Non, nga koy làkk.
Samay doom a ngi Amérique.
Waaw, déedéet, léegi tey xoolal boo toogee tuuti.
Nan la ñuy waxee ne après dinaa ñëw Amérique léegi?
Naka lañ koy waxee sax léegi? Wuy ma yow, wuy ma, danaa ci ñëw, man sama anglais des na.
Obama ba comment ça se dit en anglais?
Waaw.
Waay waay waay.
I will come soon.
Dama ne
Ak kii.
Ñi xamuñu dara, ñi toog ci plateau bi te suñ jógee di dal sama kaw. Mënuñu ko sax anglais.
Ay ca Daba.
Waaw.
Booba ca tane.
Bientôt maa ngi ñëw États-Unis.
Léegi yow léegi xoolal, maa ak yow nañ dem jàngi ji anglais.
Eh man maa yaakaar ne plateau bi.
Comme ça bu ñu demee. Léegi D'accord, léegi xoolal Ñu ngi remercier ñi
xamul anglais, ndekete xamu leen anglais.
Ah, Berka da buñ ci tooñ.
woote yëpp. Saa bu dugg si wee rek, merci beaucoup Leyti ak Ñu dugg si waat, waaw.
Mi ngi noonu, am na ko dugg de.
Ñu déglu Obama moom it mu joxe gis-gisam, l'avocat des femmes.
Allo, oui.
Allo.
Waaw, sëñ bi, na def?
Ñi ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu émission bi.
Wallaay, fooy wootee?
Maa ngi woote Medina.
Medina gii?
Medina waa Dakar, rue 5.
Ah, bi waxtaan wi tàmbalee yaa ngi ko doon teewlu?
Waaw, boobu ba léegi ñu ngi ko doon teewlu, rate wuñ ci dara, macha Allah.
Merci beaucoup. Loo ci gis?
Waaw, xanaa kontaan ci rek ak di jox benn exemple bu ndaw rek. Boo xam ni dafa am sama.